Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di nuyu waa Sénégal, nuyu waa Afrique ñëpp. Waaw, tool yi ngay gis nag, képp koo gis mu ñëw Maroc, ci tool yi la nekk. Ñu newul ci tool yi, ñu ngi ci ville yi, te ville yi moom lu Yàlla xam doy na, luyaas bi rek dafa metti. Waaw, moo tax yéen ñi am ay doom yu nekk ci ville yi, ay Casa, moo xam Agadir, dee leen leen muñal, bu leen jàpp ne dañoo bañ, dañoo amul. Parce que tool yi nga gis ni ñun fi lañ nekk, ñu bari fi lañ nekk, moo tene, parce que moom doo fay luyaas. Tool yi ci la seen doomu réew nekk di liggéey, te ku ñëw ba réew jàmbur di liggéey tool, soo amee sa réew ay tool, di nga fa mën a toog liggéey. Yéen waa nguur gi, yéen lay waxal, Macky Sall, ñu yor wàllu mbay meeg yëpp, nañu jàpp ci tool yi ba nga xamante ni seen doomu réew daañu mën a ñibbi ci liggéey foofu. Te ngeen fexe góorgóorlu, ngeen di fay lu baax ba nga xamante ni seen doomu réew duñ dem fenn. Waaw, góorgóorlu leen ci loolu, yéen waa nguur gi, parce que ñun mbay mi moom lañu am, mbay mi mooy suñ cosaan, nañ ci dellu si pour Sénégal mën a développer. Entreprise bu gën a mag mooy mbay mi, nga xamante ni lépp lu ñuy lekk daañ ko mën a li kiiwal sunu bopp, bayal sunu bopp, ba nga xamante ni Sénégal dana développer ci anam bu yéeme. Mais suñ bëggee lu ne ñu koy jëlee bitim réew di ko lekk, ça c'est pas bon. Te tomate yi nga gis day ñëw ba Sénégal ñu ko fay jaay, te ñi ëpp ñu suuf, gënuñu ñu baax suuf. Kon suñ koy def, ñun war nañ ko mën a def. Maa ngi leen di nuyu te di lancer appel boobu nguur gi ak képp ki nga xamante ni am nga fond, na nga fexe def lii, créer ay emploi. Képp ki nga xamante ni Yàlla may na la as tuut, fexeel créer emploi, même su dee deux emploi nga créer ko. Loolu mooy doxal réew ci kanam. Mais tey ku am xaalis rek cemp sa cemp, réew du demee noonu. Réew dafa ñëpp dañuy jàppalante. Waaw, loolu appel boobu laa leen doon lancé.